Ñambe daaro mat borom.
Ku ci organisé ak lu mu ci mënta doon ci biir kër Cheikh Moussa, ñu teew fa rek si ngeen mbirum Cheikh Moussa la, day gën di rafet, di gën di yiw, di gën di neex. Kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Xalaa kulli aal ndam dina am, na seen xel dal. Nekk leen ay jullit piir, nekk leen ay murit piir, waaye nekk leen Yàlla Yàlla piir. Cheikh Moussa moom dafa ñëwoon rek pour tàggat ay jëmmu, teg leen ci yoon. Ngeen la nañu fexe ba bokk ci taalibey Cheikh Moussa yi. Damay wax toujours ne Cheikh Moussa dafa bëri mbooloo lool te néew ay taalibe. Taalibe Cheikh Moussa moom, lépp lu Cheikh Moussa joxoñoon, lépp lu Cheikh Moussa tegoon baaraamam, suñ la fa xoolee si jëmm dañ ko fay gis. Daf na woon yoonu murid sosuma ko, waaye dinaa ko yeesal ba mel ni maa ko sos. Lee Cheikh Moussa wax na ci gaa yi góorgóorlu te xam ne Cheikh Moussa lii la santaane. Dafa bëri ci sunu mbokk taalibe yi, murid yi, exemple, dañuy sant Serigne Touba, dañuy sant Serigne Touba, waaye lu ci ëpp xamul lu ñuy santee Serigne Touba. Parce que lu ci ëpp ci murid yi, koo ci ne noo def ak Serigne Touba, mu ne maa ngi koy sant bu baax. Nga ne ko ngir la? Mu ne la sama dund gi, wala su ma amee li nangam, su ma amee li nangam. Te pourtant boo xoolee sa diggante ak Yàlla, am na li ngay am, leer na ne la Serigne Touba joxut la ko. Parce que sama lekk ak naan gi, Serigne Touba joxut ma ko, maa jël sama doole di ko liggéeyee. Sama dund gi, sama nooy bii, Serigne Touba mayu ma ko, maa jël, Yàlla ma ko jox, et cetera. Lépp loo xamante ni ñu ngi koy faram-fàccee, soo ko xoolee benn par benn, amul dara loo xamante ni mën nga ko wax mu set ci yow, set ci nit ñi ne Serigne Touba la ko jox. Waaye dafa am lu Serigne Touba doon joxe. Li Serigne Touba doon joxe noonu, moom la Cheikh Moussa jël di ko joxe waat. Tey bépp taalibe boo xamante ni yoruloo ko, amoo droit sant Serigne Touba. Boo ne jërëjëf Serigne Touba, naa fekk moo tax nga wax. Kon ngir Yàlla, na doomu aadama yëpp maa ngi ko ñu dem seeti Cheikh Moussa. Suñ demee dañuy seet rek, parce que ay nit lañ, kenn mënut ñu naax. Bu dee dëgg la, ñu ànd ak moom, bu dee du dëgg, ñu wan ci ginnaaw. Lii la Cheikh Moussa waxoon, nee na ñëw leen ngeen woy si ma ci li ma yor, ngeen xool. Bu dee dëgg la, ngeen jël ko, bu dee du dëgg la, ngeen dem. Te bi ngeen dajee ne ko sëriñ ba day naxe. Te jamono ji ne mu ngi gën di leer, di gën di set. Nañu war yu Cheikh Moussa ngir Yàlla mu defar ñu. Nit la koo xamante ni amul soxla ci suñu jëmm yi, dafay borom jamono nag. Moom Cheikh Moussa dafay toog pour defar jamono. Ñëpp di leen ko indi, képp di leen ko indi, parce que daf ne lépp lu Yàlla bind rek maa ngi fi njëriñ. Moo tax toog leen, lu métti métti, bu kenn découragé. Lépp loo xamante ni Yàlla wàccee na ko ci kaw suuf, mu ngi ci loxo Cheikh Moussa. Ak lu mënti doon nag, dañuy toll fenn nag, waxtu wi day jot. Cheikh Moussa dina joxe lépp ngir Yàlla, bu kenn arrière. Waxuma ko ngir soxla mbooloo wala ngir soxla ko, ngir soxla dara. Du man sax, Cheikh Moussa la mooy wax. Soxlawu dara ci ñun, waaye kenn ku ne daf lay jël teg la ci yoon, bàyyi la nga dem. Damay faral di wax toujours ne doo dund doomu aadama perte trois fois da cee xajut. Te lu ci ëpp ci nit ñi dañuy mbëkk, dañuy mbëkk, dem ba ci biir rek nga yëg ne mënatuma dem, nga arrière encore, encore, finalement dootoo mujj dem. Ñu ngi ñaan rek Yàlla na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Dafa fekk ne suñu fi toogee doon jëmmu Cheikh Moussa, bu ñu joxee kàddu di leen jël rek mel ni kuy wax. Waaye doonte Baye Omar dafa jël kàddu gi di ree, taalibe Cheikh Moussa yi war nañ dégg lu Baye Omar di wax. Li may wax nag dafa naqari dégg. Waaw, waaye daal saayir la sax, du ma wax ne sax baatin la, waaye saayir la. Saayir la de, saayir bu leer la. Dama koy faral di wax toujours ne lépp loo xamante ni xool nañ ko ci baatin gisuñ ko, buñ ko xoolee ci saayir dañ ko gis. Waaye lépp loo xamante ni xool nañ ko ci saayir gis ko, buñ ko xoolee ci baatin dañ koy gis. Yal na Yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Nekk leen ay ndaw yu jub kot. Loolu la Cheikh Moussa doon tette. Lu ci ëpp ci ndaw ñi soxla nañ wërsëg. Wërsëg kenn ku ne ci ñun daf ko soxla. Bayra bi la Baye Omar bëgg a joxe, bayra, bayra, bayra la Baye Omar bëgg a joxe. Wërsëg kenn ku ne ci ñun sa jëmm soxla na ko, muy saayir bi. Kenn ku ne ci ñun sa wërsëg mooy sa jikko. Kenn ku ne sa ñun sa wërsëg mooy sa jikko. Xel mi ak jikko ci doomu aadama bi, lépp lu mu am ci kaw suuf moo ko koy may. Moo koy jëmale fépp fu mu bëgg a dem, moo koy àggale fépp fu mu mënta àgg. Jikko ju rafet ak xel mu set, kenn ku ne ci ñun lépp loo am moo la ko may, lépp loo ñàkk moo la ko xeñ. Nañu rafetal jikko yi suñu diggante, nañu rafetal jikko yi suñu diggante suñu borom. Yàlla jox ñu lépp. Cheikh Moussa mu ngi woon ak lépp nag, waaye am na ci loo xamante ni laalu ko. Cheikh Moussa dafa am lu mu laal tuuti rek, muy maarifa gi. Waaye kooku nee na bu ma doon ko dara, ku ma mos a gërëm nga doon dara. Loolu la wax. Waaye dafa xaju rek li Cheikh Moussa war ni dafa xaju rek dara. Nee na man Cheikh Moussa yor naa loo xamante ni su ma ko woote woon tey xam-xam bi kenn du ko tàllal loxo. Konoon ñëpp wan ko ginnaaw.
May dig taalibe yi, wallaahi du ma nax benn taalibe. Nañu toog fii ci biir kër Cheikh Moussa, organisé te jubal lool, te xam ne ndam dina am xalaat li am. Yàlla yàlla barkeel njaboot gi, barke Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Cheikh Diagne, Cheikh Diagne, Baye Ayib ak bépp taalibe Cheikh Moussa bu fi nekk, maa ngi jégalu ci yéexal ci néew bi sax, parce que ñun moom Cheikh Moussa daf ñoo xoj rek ba nga xamante ne suñu jëlee kàddu tout droit ci Cheikh Moussa la ñuy def. Xam nga Cheikh Moussa du deret, dama koy wax toujours, parce que Baye Omar fii dafa gën, dafa am kenn ku mu gën fii. Lu tax ñu teg ko ci kaw Cheikh Moussa la. Cheikh Moussa boobu du deret, Cheikh Moussa boobu xam-xam la. Xam-xam boobu jamono bi na su ma jógee bu ñu nee Cheikh Moussa rek du ma gisati kenn. Waaye maa ngi jéggalu di xormal bépp taalibe Cheikh Moussa, di ñaanal ñëpp yal na yàlla barkeel ci barke Cheikh Moussa bi. Képp koo xamante ni rek am nga adiya boo xamante ni da nga koy yéene Baye Omar, yàlla na ko suñu borom ful ci barke Cheikh Moussa. Cheikh Moussa da doon wax ne man Cheikh Moussa miir laa rek bu taxaw, lu waay yéene ñu toog mu soppeeku bal buy dal muy dal. Billaahi, barke Cheikh Moussa, lépp loo xamante ni waaye yéene na ko ci Baye Omar ak lu mu mën a dal, barke Cheikh Moussa dina dal sa kaw. Yàlla na yàlla barkeel barke Cheikh Moussa. Wasalaamu aleykum.
Noori kul noori wal saati bisna ñambe daaro mat borom.